Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Fall Yàlla. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Mooy njiit li muy sëñ Maam Cheikh Fall. Waaw, moo ànd ak mbooloo mi tey di ñëw sëñ di ziar si.
Waaw, nuyoob dongo yi, nee na nuyoob dongo yi mi ngi nii, 20,000 la. Waaw. Waaw, ñu daayira Zikrullah mooy ñi tudd Yàlla, ñoom sëñ Maam Cheikh. Waaw, tuddkati Yàlla yi rek, sikarkat yi. Waaw, te nga digaloon leen nu àndandoo ñoom ñëpp, réew mi ak bitim réew, nekk benn, di yëkkateendoo, di tegandoo, di déglu ndigal. Waaw, noo ñëwaat tey doon siyaare si liggéey bi sëriñ bi nekk. Waaw, si njiitul sëriñ Maam Cheikh mi nga xam ne moom sa rakk la, di sab taalibe. Waaw, di Maam Cheikh mu Chérif Assane Fall, ànd koog ñoom murit yi nga xam ne ñoom la ñooy jëwriñ yi. Waaw, sëñ Modou Ayda ñoom ak sëñ Baye Fall kenn ñoom. Waaw, sëñ Basiiru Ñas ak ñi ñu àndal ñëpp rek ci réew mi ak bitim réew. Waaw, nee na lii nuyoo dong yi la. Ba mee luñ siy teg ñu teg ko si. Waaw.
Waaw, leeral li ngeen di wax.
Waaw. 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 Nee na dafa am nag wu ñu andi woon.
Akub gàtt, aw nag akub gàtt, waaw. Waaw, andi ko sëriñ bi si liggéey bi, muy si addi kumte gi. Waaw, ñoom ñi teew nag ñu teewal ñi ñu àndal liggéey bi yëpp rek. Waaw, waaye liggéey moom ni ngi leen ko digale, ñoom ñu ngi si rek, ñu ngi àndandoo booloo. Waaw, fépp fu nu war a daje tudd Yàlla, ñu ngi fay daje tudd Yàlla si ak bennoo. Waaw, boole seen nag di joyal seeni jëf nag, di dajale seeni addiya. Waaw, di ko ñoŋal ngir andil la ko foo toll si ndigal yi nga mën a tàbbi sab loxo nga mën ko see def. Waaw, nga ñaanal leen Fall ñu am kàttan, am wér, am xéewal yu ñu la liggéeyale. Ni ñu koy def fii si koor gi, bis bu set dañuy daje fee sa ginnaaw tudd Yàlla ba waxtu wi des lu néew. Su ko defee jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ tànn, sëñ Lamp ak sëñ Modou Ayda ak Baye Fall, ñoom ñu jiite sikkar benn benn bi. Waaw, ñu teewlu leen, bu ñu noppee sëriñ bi joxe ndigal nu yanu bool yi. Waaw, ñi ngi koy defee na nga ko bëggee woon ci njiitul sëriñ Maam Cheikh mii. Waaw, ak jëwriñ yi ñu àndal yëpp. Ñaan leen Fall bennoo gi gën a sax te ñu am kàttan guñ la liggéeyale. Waaw Fall, nag wi ak gàtt bi nag mi ngi si biti, waaw, incha Allah.
Di santaat Yàlla baax rek, di fasaat ci liggéey bu baax. Liggéey bi nag ñun ko seqal mooy ahlu tuddkat Yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Ñoom ñëpp nag dañoo dajaloo topp ci ginnaaw sëriñ bi ni ko sëñ bi waxee woon. Ñu topp ci ginnaaw sëñ Maam Cheikh Fall di jëlee ndigal ci moom, di itam lépp lu sëñ bi bëgg su ko waxee ñu jëfee ko. Loolu nag moo tax ñu dajale woon kumte gi indi ko, mooy nag wi sëñ bi wax ak gàtt bi, moom lañ indi woon tey di ko jébal. Waaye sëñ baa ngi xamal bokki ahlu Zikrullah yëpp nag, ñoom ñëpp ci ñi ko séq, njiital sëñ Cheikhouna Wade ak sëñ Maam Cheikh Ñang, Cheikh Baye Góor Seck, ñoom ñu ko doon toppatoo, ak sëñ Maam Cheikh Sikurlaahi mii ak sëñ Cheikh Ndoy Sikurlaa. Ñun ñëpp nag ñoo àndoo itam ñëw ci liggéey bi. Waaye ñoom nag dañoo wax ne ndegam sëñ Maam Cheikh ngi fi, du jar mbooloo mi ñoom ñëpp di fi ñëw. La ñuy def mooy lu ñu dajale sëñ bi lañ ko jox rek, daal koy ànd ak moom mu daal di ñëw. Nag bi nag indi nañ ko, mi ngi fii ci bitti itam, ba jébbale nañ ko itam fii ci sëriñ bi. Bu nu jógee rek fu ko sëñ bi teglu foofu lañ koy teg. Waaye sëñ bi xool na ko ba gis ko itam ba jote ko sëriñ bi. Ñu bokk xam ne loolu moo doon liggéey bi. Sëñ bi nag bu ñu xasee jàkkaarloog moom rek, aaju yëpp lañ ko dëxëñ ci liggéey bi. Pas-pas yi mooy kenn ku ne fa nga toll, loo ci def rek nga dëxëñ ci sa yitte, xam ne bu ñu jàkkaarloog moom rek aaju yëpp mën naa faju. Ni ko sëñ Daam waxee itam, loolu mooy kàddu jot sëkk rek. Liñ ciy doole rek mooy xamal bokk yi ñu ko séqal yëpp ne liggéey bi daal yegsi na. Sëñ baa ngi ci gën a soññaat baax nag, ñu bàyyiwaat ko xel baax a baax, te kenn ku ne bu ñu fiy dajee ñu xam ne lu fi am dañuy jàpp ñoo ko defal sëñ bi, ñu fexe ba ndoom ak gétt ñu jiital ko di ko indil sëriñ bi. Wasalaam.
Amiin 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 amiin. Nee na dégg na, nee na dégg na li nga wax lépp. Alhamdulilah Fall, jërëjëf Fall. Amin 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 Fall, amin amin Fall, raayoo leen. Jërëjëf Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ahlu Zikrullahi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare bu baax. Ñu ngi jiital ci nuyu bi ak siyaare bi itam sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda mi fi nekkal Maam Serigne Fall. Ñu ñaan suñ borom Yàlla na fi gën a yàggal baax te wéral ko ba lim naa lépp ngir bëgg koo liggéeyal Maam Serigne Fall mu def ko ni mu ko soobee te ñu ànd ko ak moom li barakati Maam Serigne Fall ba mu dina. Ñu ngi sàkku mbégteem baax nag, di ñaanal Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Muntaxa, suñu borom yàggal seen dund, wéral ko itam ba lim bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko soobee te ñu ànd ko ak moom. Di siyaare ka ñaanal baax sëñ Maam Cheikh Fall mi toog, moom Cheikh Chérif Assane, moom Maam Serigne Fall mi xam ne mooy jëwriñu liggéey bi. Mu toog nii itam ñaan nag moom ci bis bi tedd bi ak ci siyaar bi ak doomam yu tedd yi toog, ñoom ñëpp man ak ñoom njabootu Maam Cheikh Fall gii fi nekk, nga xam ne sàmm seen alali maam rek mën nañ fi bàyyi, ndax lii ñu def lépp ñoom lañ ko defal, ndax comme doon ñoom rek la fi bàyyi mooy sàmm alal ji. Moo tax ma àndandoo ko ñoom ñëpp ñu bokk toog nii doon jëbale liggéey bi nga xam ne moo bàyyi ko ci tuddkati Yàlla yi ñëw fii ci kër Maam Cheikh Fall ci koor gi. Nga xam ne biñ déggee sëriñ bi itam, sëñ bi jébal na ko nag wi nga xam ne moom lañ jëndoon te indi ko doon ko jébbale. Sëñ bi nag di yëkkatee ay kàddu yi cant ak i ngërëm yu bàyyi ko sëñ bi Fall mu sëñ Modou Mbenda ci mboolem tuddkati Yàlla yi fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Sëñ baa ngi leen wax cant sëriñ bi te deen gërëm bu baax nag, di wax ne liggéey bi itam àgg na, sëñ bi nangu na ko itam, joxe na ak cant, jox na ak ñaan, joxe na ngërëm itam mu jëm ci tuddkati Yàlla yëpp ci réew mi ak ci bitim réew. Mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo ko séq nag, duñ jiitlee sëñ Maam Cheikh Fall mi nga xam ne moo ne ci kanam njaboot gi yëpp nag, ak sëñ Maam Cheikh Ñang moon saytu liggéey bi, ak sëñ Cheikh Nawad ak Cheikh Baye Góor Seck. Ñoom ñooñu nag dañ leen a jukki ngir ñoom doon saytu liggéey bi di jokkoo ak murid yi ngir ndaj. Waaye kenn ku ne jëwriñ joo xam ne daayira boo ci mën di jiite rek, na nga xam ne sab liggéey la nga ca bëggoon def na ko, mooy yegsi na. Cant gi dañ leen ciy jiital ñoom ñu doon wax ak yéen rek, moo tax sëñ bi jukki leen, waaye ñëpp la am yéene ku ci nekk mu jox la cant. Waaye li am solo rek mooy fexe ba jëf ji li muy rëy rëy ak li muy neex neex nga fexe ba xam li nga ci doon. Li nga ci doon nag mooy fexe ba xam ne sab dërëm dugg na ci, loolu mooy tawféex ji, mbaa soññe nga ci lu ci jëm.
Sëñ bi nag day gën a soññaat mbokki tuddkat Yàlla yëpp nag, ñu bokk xam ne li ñu fi indi ñun te bàyyi ñu fi mooy tudd Yàlla ak liggéeyal Maam Serigne Fall ci tur wi. Ndax ku ci ne ci ñun ba ngay dugg ci tur wi, ngërëmam rek nga doon sàkk ak liggéeyal ko. Kon nag loo ci am na nga xam ne loola tawféex la ju la gane si, waaye du dëgg dëgg fay ga nag mooy liggéey bi nga jëmee ci Maam Serigne Fall mi moom tur wi te diñu ko defloo. Kon lam solo ci ku mën a doon mooy nga fexe ba liggéey bii nii ñu ñëwee ren ñu commencé ko waajal nag fii ñu dalee jëm ak moom déwén, te xam ne sëñ bi bu sañoon ak gétt la ñuy jiital di ko fi indi. Ndax ñun tuddkat Yàlla buñ maasee ak bëgg gi rek mën naa ne, ndax li gënal Maam Serigne Fall di li nga xam ne moom la am ci kër gi indi ko fi, moom lañ ko téel muy tur Yàlla. Kon nag lu ci des rek suñu pas-pas la desee, waaye desewul sëriñ bi. Te itam sëñ Mariam Fall, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, dafa waxoon ne kër Maam Serigne Fall lu nu am tur Yàlla na ko may, waaye lu nu ñàkk sàgg na tur Yàlla moo nu ko xañ. Kon nag nun nii nu ko teg suñu loxo te liggéeyam day joxuñu ko nag, ab mbir mu tal suñ kaw la ñu di ko sàmmloo. Nan fexe ba di ci gis sëriñ bi toujours te di ko sàmmal sëriñ bi. Nan fexe ba gën a booloo itam te gën a bàyyi xel liggéey bi. Sëñ baa ngi soññ daal mboolem koo xam ne liggéey bi raw na la, yi ci kanam na nga fexe bu mu la raw, na nga def sa pas-pas ak sa pas, ndax dabe yàgg na ci yoon wi, dabe yàgg na ci yoon wi. Teñ bañ a bàyyindiku nag ne kenn ku ne daayira ba nga jiite nga soññ ko, te xam ne moom mi ne suñ kanam nag mi ngi wane aw yoon toujours ñu topp ci moom. Nañ fexe ba yoon wi ñuy wan nag dañ ko joxoñ ñu jëm ca, ndax moom bi mu doonee Cheikh Fall ci suñ biir ba noppi itam xam ngeen ne lu ñu laaj ci liggéey bi itam la cëpp moo ko joxe, bala ko jut ca kanam di soññe ak di wax. Kon nag ñun nañ bàyyi xel loolu ba kenn ku ne bàyyi xel sa bopp. Ñii fi teew nag ñoo fi teewal mboolem kuréel bi yëpp nag, gis ngeen ko ci image yi, dégg ngeen tur Yàlla wi itam, ñoom ñëpp ñoo bokk teewal mboolem turkati Yàlla fu ñu mën a nekk. Ñu ñaan nag sëñ Fall mu sëñ Modou Mbenn mi ñu koy indi dañ ko fi yàgg a fekk te yàgg ko indi itam, yàgg bëri ay njariñ ci moom, jëlee ko ci moom, yàgg ko indi ci ñëw Maam Cheikh Fall gépp. Sëñ baa ngi sant ñëpp ci réew mi ak ci bitim réew, di sant baax itam daayira Bayra TV mi ñu ko àndal ci njiital sëñ Souley Amar mi nga xam ne itam moo jël soon liggéey bi indi ko fii itam. Ñu ngi ñaan suñu borom sàmm ko, defal ko tawfeex, barkati liggéey bi ak barkeb liggéey bi itam. Mboolem koo xam ne daal sa addi dugg na ci, sëñ baa ngi sant di gërëm. Li am solo rek mooy bu ndikkoon fekk ñu fi sëriñ bi sax dugg ci mbaar mi wàcc ko fi dem itam, xam ne ne dugg na kër Maam Serigne Fall. Loolu rek mooy passeport bi. Kon jërë ngeen jëf, sëñ bi sant na gërëm na, ñu bokk tàllal sëñ bi def ñaan.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Illallah.